Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin alkarim wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu mbooleem waa Kawadir, leen ziyaare, di ziyaare mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi nekk ci daara ji. Di dellu siwaat rek jataay bi nga xam ne dañ ko daan amal mu jëm fi zilaali ak tasawuf, ci jàngat lu aji ci soufisme. Demale suñu jataayum ñaareel, ñu ngi doon leeral yenn ci téere yi nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa gëstu xam-xamu tasawuf dana la mën a jariñ ngir nga man koo liir, man cee jëlee xam-xam yu yaatu ci wàll yu wuute. Tey nag jataayum ñetteel bi dañuy ñëw rek leeral yenn ci usul, muy keno yi nga xam ne ci lañ, muy usul yi nga xam ne ci lañ tabax xam-xam bii di xam-xamu tasawuful islaami, muy ay keno ak tamit ay ponk ak ay cosaan yoo xam ne moom la xam-xam bii di làmboo. Kon daal buñ xoolee tey day mel ne maneef naa wax ne li ñuy leeral rek mooy usulu wa arkaanu ilmi tasawufil islaami, mooy keno ak ponk ak cosaan yi nga xam ne moom la xam-xam bii di tasawuf di làmboo. Ñu xam ne xam-xam bii di xam-xamu tasawuf nag xam-xam la bu am solo boo xam ne boroom xam-xam yi jiitu woon te soobu woon ci yoon wi jàngale lu aju ci ni nga xamee noonu lañ ci sooboo ak yi nga xam ne mënu cee ñàkk, leeral nañ ci lu yaatu lu baree baree bari. Keno yooyu wala usul yooyu bu fekkee ne dañ koy indi di ko jàngat, maneef naa wax ne dana wuute lool ci ay anam yu wuute yoo xam ne ci la ko borom xam yi di jàngatee. Buñ jëlee ko ci mel ne Abul Qasim an Nasr al Abazi da cee wax wax ju am solo lu muy leeral kenoy tasawuf. Daa waxoon ne aslu at tasawuf mulaazamatul kitaabi wa sunna wa tarkul ahwaai wal bidaa wa taadimu xurumatil masayix wa ru'yatu a'zaaril xalaayiq wal mudaawamatu ala al awraadi wa tarku ruxasi wa tawilaat. Mooy keno tasawuf wala cosaan yi nga xam ne mooy cosaani xam-xamu tasawuf, bu ci jiitu mooy taxoo ak téereb Yàlla bii di alquranul karim ak takkoog sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye di wattaniku mbooleem xeeti bànneex yi ak mbooleem xeetu bidaa yi, waaye tamit di màggal war may sëriñ si ak tamit mbindeef yépp ngay di gis ay ngànt, di leen dogal ngànt maanaam ci yenn jëf yi, ak di saxoo werd, mooy di jël ay turu Yàlla ak ay dog yoo xam ne danga koy saxoo ci ay waxtu yoo xamante ni ci nga koy faral di def, waaye tamit bàyyi lépp loo xamante ni day ak yombal wala sax ay taawilaat, taawil yoo xam ne xëy na day wute lool ak li nga xam ne moom la lislaam jàngale. Bi mu waxee loolu ba pare, as-Sayx Ahmad Zarruq moom dajee teg bi mu indee wax jooju daane: qultu haadihi hiya al usul allati man dayaaha xurima al usul. Yii mooy keno yi nga xam ne képp koo xam ne sàggane nga ko, képp koo xam ne sànk nga ko, def na la xañ ak egg ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon day mel ne keno yooyu képp ku sàmmonte ak moom mën ngaa am li ñuy tuddee alwusul ilallahi taala, muy egg ci Yàlla. Waaye képp ko sàggane mën nga koo bañ a am. Loolu boo demee ci Uddatul Muridu Sadiq bi nga xam ne al arif billah al Sayx Ahmad Zarruq moo ko def, danga ca fekk wax jooju mu nettali ko, jëlee ko ci Abul Qasim an Nasr al Abazi.
Loolu buñ xoolee ci njàngaleem sëñ bu mag bi radiyallahu anhu, dañuy gis mu junju wax ju mel noonu. Danañ gis sëñ bi radiyallahu taala anhu di junju lu mel noonu ci dénkaane bu am solo bi nga xam ne andi na ci lu yaatu ci wàllum tasawuf, muy dunaka yaa Mahmudu. Ngam day mel ne loolu nga xam ne moom la as-Sayx Ahmad Zarruq rotal, moom la ci andi, wax ne: dunaka yaa Mahmudu ma in saljalil yasfi muridan wa muradan min ghalil, in kunta sailan an tasawufi likay tuadda min zawi taarrufi, falitasawufi usulun tu'rafu tis'atu ashyaa lada man ya'rifu, awwaluha talaazumu alkitaabi wa sunnati almuxtaari fi sawaabi, wa tarkul ahwaai wa tarkul bidaci, kadaka tabjilu suyuuxi alxussaci, ru'yatu a'zaari likulli xalqi, idaamatul wirdi li wajhil xaq, wa udda minha tarku jumlati ruxas wa tarku ta'wilin fada zarruqu nas. Mu ne yow Mahmoud, jàppal dénkaane boo xam ne ndeem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, boo ko jëfandikoo mar wi nga xam ne moom nga amoon dana la ko saafaraal, yow mi soobu ci yoonu tasawuf. Ndeem da ngay laaj ponk yi nga xam ne mooy ponki tasawuf ngir nga bokk ci ñi xam Yàlla dëggi-dëggi xam Yàlla, xamal ne tasawuf kat am na juróom ñeenti ponk fa borom xam-xam yi nga xam ne xam nañ dëgg-dëgg la di ak tasawuf. Mu ne ba ci jiitu mooy taqoo ak téereb Yàlla bii di alquranul karim. Bu ñaareel ba mooy taqoo ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñ borom tànn muy boroomu njub. Beneen ba ca tege mooy ngay bàyyi mbooleem xeeti bànneex yépp ak mbooleem xeeti bidaa yépp, boole ko nag di màggal mbooleem sëriñ si nga xam ne ñu ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala dëggi dëggi ak ragal lañu. Ba ci tege mooy ngay gisal ngànt ñeel doomu aadama yépp, di leen dogal ngànt ci yenn ci jëf yi, boole koog nag saxoo di werd, di tudd Yàlla ak di jëfandikoo ay dog, te saxoo ka ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu ne lim nañ ci ponk yooyu ba tey mooy bàyyi mbooleem yombal yépp, bàyyi mbooleem yombal yi, bañ di doon koo xam ne daal da ngay xool yi nga xam ne moo yomb rek ci wàllum diine nga koy jëfandikoo, bàyyi ya jafe. Waaye tamit boole ci tamit bàyyi tawil boo xam ne dëppoowut ak dëgg-dëgg njàngaleem lislaam. Mu ne lii daal mooy li nga xam ne moom la as-Sayx Ahmad Zarruq yaxal ci yi nga xam ne mooy usul yi nga xam ne ci lañ tabax xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf. Kon day mel ne li nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Zarruq rotal, moom la sëriñ bi daal di wayaat noonu ci xasidaam gu am solo googu, wala manzuma bu am solo boobu nga xam ne mooy Dunaka yaa Mahmudu. Buñ xoolaatee tamit keneen koo xam ne ci sufiyanke yu mag yi la bokk, di al arif billah Abdullahi Sahl At-Tustari. Sahl At-Tustari moom it wax na ci wax ju am solo joo xam ne leeral na ci yenn ci keno yi nga xam ne ci lañ tabaxee xam-xam bii ci xam-xamu tasawuf. Mu wax ne moom usuluna sabaatu asiya: attamassuk bi kitaabillahi taala wal iqtidaau bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa aklul xalaal wa kafful ada wa ijtinaabul aadaam wa luzumu tawbati wa adaul xuquq. Nee na moom Abdullahi Sahl At-Tustari nee na suñu keno ñun sufiyanke yi juróom-ñaari mbir la. Ba ci njëkk mooy ngooy ci téereb Yàlla bii di alquranul karim, ngooy ci ngooy bu dëgër, jàpp ci.
Ba ca tege mooy di roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ba ca tege mooy di lekk lu dagan, di wattaniku lu araam, kon di jëfandikoo lu dagan. Ba ca tege mooy wattaniku di lor doomu aadama, moo xam ci wax wala muy ci jëf. Ba ca tege mooy wattaniku mbooleem bàkkaar yépp. Ba ca tege mooy taqoo ak tuub. Ba ca tege mooy joxe mbooleem àq yi nga xam ne moo war sa diggante ak sa boroom, ak yi war sa diggante ak sa moroomi jaam, ak yi war sa diggante ak sa bopp. Boo demee ci tabaqaat as-suufiya bi nga xam ne Abu Abdurrahman as-Sulami moo ko taalif, danga ca fekk mu rotal wax jooju. Même boo demee tamit ci téere bi nga xam ne mooy at-tasawuf al-islami wal imam as-Sa'rani bi nga xam ne Taha Abdul Baqi Surur moo ko def, dañ ko fekk mu rotal ci wax ju mel noonu. Loolu day mel ne nuroo na lool ak li sëriñ bi junju tuxalee ko ci Abul Mawahib al imam as-Sha'rani, mooy lim wax ci dénkaaneem bu am solo boobu ñu tuddoon sànq: wa qaala baadu al-aarifina ayda razaqana bihi l ilahu fayda inna usula alqawmi sab'atun tura atxafana bi kulliha rabbul wara al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi aklul xalaali wajtinaabul maasiya xaamisuha kaful ada fal takfiya saadisuha al adaau lil xuquuqi wa tawbatun min jumlati al uquuqi nassa biha sayiduna saaraani al aarifu al muhaqiqu rabbaani. Mu ne lenn ci nit ñi xam Yàlla wax nañ ba tey, Yàlla nañu Yàlla borom bi subhanahu wa taala wërsëgale xéwalu yaatoo yaatu, ne kat keno yi nga xam ne mooy kenoy tasawuf wala cosaan yi nga xam ne mooy cosaani tasawuf juróom-ñaari mbir la. Yàlla nañu Yàlla muy borom bi def yépp may mbooleem yooyu bañ mën a taxoo ak moom, man koo jëfe comme ni nga xam ne noonu la ko nit Yàlla yooyee rëddee. Mu ne ba ci njëkk mooy ngooy ci téereb Yàlla bii di alquranul karim. Ba ci tege mooy roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy di lekk lu dagan. Ñeenteel mooy di wattaniku mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Juróomeel bi mooy wattaniku di lor mbindeef ci wax ak ci jëf. Juróom benneel bi mooy di joxe àq yi dox sa diggante ak sa boroom, ak sa diggante ak sa moroom, ak sa diggante ak sa bopp, muy mbooleem xeeti àq yépp. Di tuub tamit ci mbooleem tooñaange yi nga xam ne mooy dox sa diggante ak sa boroom, ak sa diggante ak moroomi jaam ñi, ak sa diggante sa bopp. Mu ne lii daal suñu sang al imam as-Sha'rani, ma xam Yàlla dëgg dëgg xam Yàlla, ma nga xam ne nitug Yàlla, ab yarekat la, kuy wommete jëme ci boroomam la, mooy ki ko yaxal. Kon bu ñu xoolee wax jooju day nuroo lool ak wax ji nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu wax. Noonu tamit lañ koy gisee ci yeneen ay mbindam, lu ci mel ne Maghaliqu Niiraan, rotalaat na ci usul yooyu nga xam ne mooy usuli tasawuf. Fa hadihi l usulu uddat lil wusul wa li tasawufi badat aydan laha usul, awaluha talaadumul kitaabi wa sunnati l muxtaari fi sawaabi wa tarkul ahwaai wa tarkul bidaai kadaka tabjilu suyuxi l xussaa'i ru'yatu a'daarin li kulli xalq idamatul wirdi li wajhil xaq wa tarku ta'wilin wa ruxsatin maa azimatin ala alladi qad suri'a. Nga xam ne loolu mooy lañ waxoon sànq rek ci ginnaaw, muy wax ji nga xam ne Abul Qasim an Nasr Abazi rotaloon na ko. Ba tey ci yenn ci borom xam yi nga xam ne tudd nañ usul, muy keno wala ponk yi nga xam ne ci lañ tabax xam-xam bii di xam-xamu tasawuf, al imaamu an-Nawawi rahimahullahu taala ci risalam bu siiw boobu nga xam ne moom la tuddee Maqasidul Imam an-Nawawi fi tawxidi wal ibada wa usuli tasawuf, wax na ca leeral keno yi nga xam ne Wala cosaani tasawuf, wax ne usulu tariqi tasawufi xamsatun: taqwallahi fi sirri wal alaniyati, wattibaau sunnati fi l aqwali wal afaal, wal iraad an il xalq fi l iqbali wal idbar, wa rida an illahi fi l qalili wal kathir, wa rujuu ila llahi fi sarrai wa darra. Nee na moom al imam an-Nawawi, kenoy tasawuf juróomi mbir la. Ba ci njëkk mooy ragal Yàlla ci lu nëbb ak lu feeñ. Kon sufiyanke bi day doon ku ragal Yàlla ci lu nëbb ak lu feeñ. Bu ñaareel mooy topp sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay wax ak ay jëf. Kon sufiyanke bi li muy wax ak li muy jëf lépp da koy dëppale ak sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy yoon wi nga xam ne ci la yonent bi jaaroon. Ba ko ñetteel mooy mu wan ginnaaw mbindeef yi. Loolu mooy beru rek, bañ di jaxasoo ak doomu aadama yi, jaxasoo bu bari boo xam ne mën na koo fàbbi ba yàqal ko ay jaamu Yàllaam. Ba ko ñeenteel mooy gërëm Yàlla ci lim la defal wala lim la jox, moo xam muy lu bari wala muy lu ndaw. Ba ko juróomeel mooy dellu ci Yàlla ci jamonoy tartar ak jamonoy neex-neex. Kon day mel ne suñ xoolee usul yi nga xam ne al imaamu an-Nawawi rahimahullahu taala tudd na ko, ndey xaw a wuute ak usul yi nga xam ne moom la ku ci mel ne al imam Shaarani rotal, wala ku ci mel ne Abul Qasim an Nasr Abadi wala Sahl at-Tustari. Waaye booy xool daanaka bari na yoo xam te ni day duggante ba tey. Waaye suñ delloo ci Taayatu Suluk bi nga xam ne al imam as-Sarnubi moom moo ko sara, moom day wax ne: ama al usulu inda al qawmi fa hiya thalathata asara. Mu ne usul ci nit ñi mooy niti sufiyanke yi, ñoom buñ koy lim dañ koy lim ba mat 13, dal di lim ba ci jiitu mooy at tawba, muy tuub, mooy ba ci jiitu. Bu ñaareel mooy alxawf, muy ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ñetteel mooy ar raja, yaakaar Yàlla. Bu ñeenteel mooy al xuzn, mooy tiit ak jàq. Bu juróomeel mooy alqanaa, muy doylu. Bu juróom-benneel mooy az-zuhdu, dëdd àdduna. Bu juróom-ñaareel mooy alwara, muy sàmm. Bu juróom-ñetteel mooy attawakkul, mooy wakkiirlu ci Yàlla. Bu juróom-ñeenteel mooy as-sukru, mooy sant Yàlla. Bu fukkeel mooy jihaadu nafs, mooy jihaad ak sa bakkan. Fukkeel bi ak benn mooy arridaau bil qada, mooy gërëm dogalu suñ borom. Fukkeel bi ak ñaar mooy tarkul ibaadi, mooy tarku al iltifaat ila axwalihim, mooy di wattaniku di gestu di jëm ci mbindeef yi. Kon day mel ne yooyu mooy yenn ci usul yi nga xam ne al imam Sarnubi tudd na ko ci usulu tasawuf. Loolu am na yenn ci sufiyanke yoom te ni ñoom dañ koy tuddee usulu maqamatil yaqin. Ku ci mel ne Abu Talib al Mbakki, Abu Talib al Mbakki moom bi muy lim daanaka booy xool sorewut ak yi nga xam ne moom la al imam as-Sarnubi al arif billah waxoon ci bi muy sara téere bii di Taayatu Suluk. Ndax moom Abu Talib bi muy lim usul maqamatil yaqin daa wax ne tuub la, muy atawba, sabru muy muñ, sukru sant, raja yaakaar suñ borom, xawf tiit, zuhd dëddu àdduna, tawakkul mooy wàkkirlu ci Yàlla, war rida ak gërëm, wal mahabba ak bëgg Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu boo demee ci Quutul Qulub fi muamalatil mahbub wa wasfu tariqil muridi ila maqami tawxid, danga ca gis lu yaatoo yaatoo yaatu ci yu mel noonu. Kon day mel ne booy xool léeg-léeg yenn ñoom dañ koy tuddee al usul rek yam ci, yeneen yi tamit ñeen ñi di ko tuddee usulu maqamatil yaqin, comme ni nga xam noonu la ko Abu Talib al Makki indee, nga xam ne ay maqamaat la yoo xam te ni nit ki da ciy jaar ba egg ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax boo xoolee yooyu nga xam ne moom la Abu Talib al Makki tudd, wala ku ci mel ne Sarnubi ci bi muy sara Taaya Bu siiw boobu mooy Taayiyatu Suluk. Da ngay gis sëñ bi bi mu wayaatee taayiya bi, xam ne sukkandiku na ci lu bëree bëri bi muy way taayiyam bu siiw boobu di Xuqal Bukaa, te caa ne qawmun tariqatuhum takfil murida adan min al maridi wa anwaa al gururaati, tariquhum qasdu wajhillahi duna hawan maa al usuli allati tanfir ruunaati. Nga xam ne day mel ne foofu wax na ci sëriñ soosu ak ne xam noonu la ñuy fegalee murid yi ci ak féeteerlu ak mbooleem xeeti waru yi, ak ne am noonu la seenu yoon nekkee yoon woo xam te ni dañuy dëgmal jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne leen luy wane bànneex dëgmaluñ jëm ci. Ànd nag ak usul yi nga xam ne nag ci la ñuy dàqee lépp loo xamante ni mooy lu leen di gàllankoor seen diggante ak seen borom. Daal taam li min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu iksaaru xusnin dawaman bil qanaaati. Gane ginnaaw bu ñu jiitalee tuub, teg ci ragal ak yaakaar Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak bari lu ñuy jàq, boole koog tamit doon ñoom te ni dañuy sax ci di doyloo Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wa suhdu fi kulli faanin baadahu wariun maa tawakkuli sabrun kulla saaati. Ak doon ñoom dañuy dëddu àdduna ci bépp mbir moo xam ne day jeex, ànd ak nag doon ñu sàmm ak wakkirlu ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ak tuub wala ak muñ ci diirub jamono yépp. Jihaadu nafsin wa sukrun bil qadaa ridon tarkul tifaatin ila xaalil bariyaat, mooy di jihaad ak seen bakkan ak sant Yàlla ak gërëm dogalub Yàlla borom subhanahu wa taala ak bàyyi di gestu jëm ci mbindeef yi. Kon booy xool loolu day mel ne day nuroo rek ak wax ji nga xam ne moom la nit Yàlla yooyu waxoon, sëriñ bi ñëw andiwaat ko ci bi muy way Xoqal Bukaa. Kon day mel daal usul yi buñ dee xool sufiyanke yi buñ koy andi dañ koy andee ci anam yu wuute yu bëree bëri, waaye liñ jot a andi rek danañ gis ne yu ci bëree bëri duggante na, waaye li ci ëpp solo rek mooy ñaari keno yi ci gën a rëy moom ci keno yi tasawuf mooy da caa bokk, mooy ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam daanaka yi ñu wax yu ci bëree bëri jot nañ ko caa dégg. Kon loolu li muy wane mooy tasawuf génnul Alquran, génnul sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te al imaamul Junaydi qaddasallahu sirrahu daan na wax naan suñu yoon wi di yoon tasawuf dañ koo tabax ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te sëriñ beet xam ne kenn la ci ñoom ci ay wax yu bëree bëri yuy firndeel loolu, banaytu taatiya bittibaa'i, dañ koy dégg mu koy faral di wax, yoonam mi ngi ko tabax ci roy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Alquran ak li nga xam ne moom la boroom xam-xam yépp dëppoo. Su ko defee nag ñu ñëw ci arkaan yi, muy ponki tasawuf. Ponk yi moom daanaka mëneef naa doyloo rek li ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu wax te jëlee ko ci kàngami tasawuf yi nga xam ne ràññiku nañ ci lool ci seeni bind ak seeni njàngale yu am solo yi nga xam ne jàngale nañ ko ci. Masaalikul Jinaan, yaakaar naa ñu bëree bëri ci waa daara ji jàng nañ ko, te it xam nañ ni ci sëñ bi leeralee lu jëm ci wàllu tasawuf ak ni mu ci yaatalee. Muy téere bu am solo boo xam ne mel na ne ab xulaasa la, ab tënk la ci mbooleem lu aju ci wàllum tasawuf, surtout bunt boobu nga xam daa jëm ci tasawuf, leeral na ci lu yaatoo yaatu lu bëree bëri loo xam ne ku dellu ci téere yi nga xam ne moom lañ tuddoon ca jataay ba la jàll, da nga gis ne sëriñ bi tuxal na ci ñoom lu yaatoo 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 yaatu. Ci lay waxee ne arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an wajtinaabal bidaa wa tawbatan wa saharan wa usla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla wa zaada sayxuna alyadaali thamina taqwal ilahi zahiran wa batina. Mu ne ponki tasawuf xam nañ ci juróom ñaar, juróom ñaar. Bi ci njëkk mooy noppi.
Ci lépp loo xamante ni amul njariñ. Ba ci ñaareel ba mooy joox, muy xiifal sa bakkan. Bu ñetteel ba mooy di wattaniku mbooleem bidaa, muy mbooleem bidaa yi nga xam ne dëppoowut ak lislaam. Bu ñeenteel mooy tuub. Bu juróomeel ba mooy fab, muy ñàkk a nelaw guddi ngir ay jaamu Yàlla wala ay werd wala lu baax looy def sa diggante ak sa borom. Bu juróom-ñaareel ba wala juróom benneel ba mooy uzla, muy beru doomu aadama yi, bañ di jaxasoo ak ñoom jaxasoo bu bari. Juróom-ñaareel ba mooy istiqaama, muy jub tegu ci yoon bi nga xam ne mooy as-siraatu al mustaqim. Bi mu andee loolu nga xam ne da koo jëlee ci al imam al Ghazali rahimahullahu taala wa qaddasa sirrahu, nga ne tuddoon na ko bi muy wax atte tasawuf, amma tasawuf fa fardu aynin la dal Ghazali bi duni may ni doog caa teg lii. Kon day mel ne ci al imam al Ghazali la tuxalee loolu. Ginnaaw bi mu andee yooyu ba pare nag, mu ne al imam al Yadaali moo ci dolli beneen muy juróom ñett. Moom bi mu ci dolli ci ponk yi mooy ragal Yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ. Kon da ngay gis foofu tudd na fi ponk yi nga xam ne mooy ponki tasawuf moom sëriñ bi, mu juróom ñett, juróom ñaar yi la tuxalee ci al imam al Ghazali, benn bi mu toxalee ko ci al Yadaali. Waaye da ngay gis it sëriñ bi ni nga xam ne noonu lay joxee worma nit Yàlla yi, bu leen di tudd lu mat di bàyyi xel la, di leen ñaanal wala mu leen di màggal. Wa zaada sayxuna al Yadaali, gis nga, wa zaada dolli na sayxuna suñu sëriñ. Mel noonu mat nay bàyyi xel léeg-léeg ci ñenn ñi xam dañuy mubboo tasawuf di wax ne ay murid lañ, te léeg-léeg ñuy xaw a doyadal yenn ci kilifa yi. Kon nañ bàyyi xel waxi sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ci wàll yu mel nii. Buñ demaatee ba tey ci téere bi nga xam ne moo di Duunaka yaa Mahmudu, muy dénkaane bu am solo boobu ñu tuddoon sànq ci ginnaaw, même wax ju mel nit rotal na ko ci Maxaalixu Niiraan, leeral na ci lenn ci ponki tasawuf muy keno yi, jëlee ko ci Cheikh Abdul Qadir al Jilani, mooy fa muy waxee: wa qaala sayxuna al imaamu al jili la zaala zaaridan wa za tabjili inna tasawufa ala bunyaani arkaanu mabnaahu ala thamaani saxal xalili wa rida isxaaqa wa sabru ayuba alladi qad faaqa isharatun li zakariya kaza gurbatu yaxya suufu muusa fa gusa siyahatu bnu maryamin wa faqru sayidinal mahmudi nixmal ni'mal barru. Nga ne foofu wane na suñu sëriñ imam ba nga xam ne mooy Cheikh Abdul Qadir al Jilani, Yàlla ba mu dañ di nekk boroom ngërëm ak di doon koo xamante ni boroomu màggal, muy ku ñuy ku Yàlla di gërëm ak ku mboolem doomu aadama yi di màggal. Mu ne tasawuf dañ ko tabax ci juróom-ñetti keno. Ba ci njëkk mooy tabe ba mel ne yonte Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Bu ñaareel bi mooy doon ko am da ngay gërëm dogalub Yàlla ba mel ne yonte Yàlla Ishaq. Bu ñetteel bi mooy mën a muñ ba mel ne yonte Yàlla Ayuba mi nga xam ne ñépp xam nañ ak kaweem. Bu ñeenteel ba nga isaaratu li Zakariya. Foofu nag ñenn ñi buñ koy firi dañu wax ne dañ koy jublu rek kinaayatu naan kadrati az-zikri, nga xam ne ni nga xam ne noonu la Seydina Zakariya bari woon lu mu daan tudd Yàlla, nga mel ne moom doon ku ñeme tudd Yàlla. Bu juróomeel ba nga tumuranke comme ni nga xam ne noonu la yonti Yàlla Yaxya tumuranke woon. Mu tudd jabata it suufu Muusa. Muy juróom-benneel bi mooy di sol comme ab gëndal, muy yére boom dañ koy liggéeyee ci kawari xar ak yu ni mel. Ñu ne loolu moom bokk na ci aaday sufiyanke yi. Juróom-ñaareel ba mooy nga doon comme da ngay wër siyaaxa, comme ni nga xam noonu la Ibnu Maryama doon def, mooy Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ni mu doon wëree di def siyaaxa, sufiyanke kon day wër ngir xalaat boromam ak ngir mën a waaroo ci kéemtaani suñ borom yi. Bu juróom ñetteel mu mooy doon ko am day mel ne yonent Yàlla al Mahmoud di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla ko ñàkk la woon. Kon daal booy xool moom al imam Cheikh Abdul Qadir Jilaani day mel ne tasawuf daa delluwaat kenn yooyu yëpp ci benn bu ci nekk ci ab yonent. Kon daanaka sufiyanke bu ne day jël ci jikko yi juróom-ñett ci yonent yi mu tudd, su ko defee ak tasawufam doon tasawuf boo xam ne day mat sëkk. Loolu sëriñ bi way it mooy wax ji nga xam ne moom la Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax, te ku dem ci Futuhul Ghaybu bu Cheikh Abdul Qadir Jilaani ak Al-Ghuniya rotal na ci wax ju mel noonu, mooy li wax ne atasawufu mabniyun ala thamani xisaalin assaxaau li zaydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, wa rida li Ishaq alayhi salaam, wa sabru li Ayuba alayhi salaam, wal isaaratu li Zakariya alayhi salaam, wal gurbatu li Yaxya alayhi salaam, wa tasawuf li Musa alayhi salaam, wala wa suufu li Musa alayhi salaam, wa siyaaxatu li Isa alayhi salaam, wal faqr li saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon booy xool yooyu yëpp day delluwaat rek ci yonente yu baax yu sell yooyu ridwanullahi alayhim ajmain wala alayhim salaatu wassalaam, ñu leen Yàlla gërëm te julli ak sëlmal ci ñoom. Ba tey am na loo xam ne sufiyanke dañ koy tuddee arkaanu tariqil qawmi, muy ponk yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo soobu ci yoon tasawuf, yoonu tasawuf ci boppam ay ponkam, muy arkaanu tariqil xawmi, muy yoonu gaa yu baax yooyu ay ponkam. Yooyu day mel ne am na ñeneen ñoom te ni dañ koy tuddee rek arkaanu baytul wilaaya, muy ak wilaaya dëgg-dëgg, muy nit ki doon xejjib suñ boroom, doon ko jege Yàlla, doon koo xamante ni ku suñ boroom di defal tawfiq ci wàllu yu bëree bëri, moom am na ay keno yu ko téye. Loolu al imam Sha'rani di Abdul Wahhab Sha'rani qaddasallahu sirrahu ci kitaab al anwar al qudsiya fi maarifati qawaidi as-sufiya, muy téere ba am solo, wax na ca leeral ci lu mel noonu, wane na arkaanu tasawuf arbaatun: aljuu, al uzlatu, assumtu wassaharu, wa ma zaada ala dhalika fa huwa min attawaabi, wa qaalu man dayyaa al usula xurima al wusul. Nee nag ponki tasawuf ñeent la, ba ci njëkk mooy aljuu, muy xiif. Bu ñaareel bi mooy al usla, muy beru doomu aadama yi. Bu ñetteel ba mooy assumtu, muy noppi ci lépp lu amut njariñ. Bu ñeenteel bi mooy assaharu, muy fog, ñàkk a nelaw. Mu ne yeneen yu ci dolli ko nag yooyu ay tawaabi rek yu ciy topp lay doon. Mu ne borom xam ne wax nañ ne képp ko am te nii sànq nga yi nga xam ne mooy cosaan yi, def na la xañ ak egg ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax boo delloo ci téere boobu nga xam ne moom lañ junj sànq, dañ ko fekk ay wax yu yaatoo yaat ci yu mel noonu. Kon daal buñ xoolee day mel ne xiif ak beru ak noppi ci lu amul benn njariñ ak fog ñu ñàkk nelaw ngir ay jaamu Yàlla yooyu def, yooyu mooy ponk yi nga xam ne mooy ponki yoonu tasawuf wala arkaanu baytul wilaya. Moo tax sëñ bi moom ci xoqal bu kaa bi mu ci wax noonu la ko tuddee: arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayaati, sumtun wa joon tawilun baadahu saharun wa uslatun an suyuxin bil isaaraati. Mu ne ponk yi nga xam ne ci la ñu tabaxee ak wilaya ñeent la. Waaw, ci njëkk mooy noppi. Noppi gi nag am na ñuy wax ne kinaayatun ani sawmi alkathir, am na boromam yoon noonu lañ ko gisee, moom dañu jàpp ne mooy woor woor gu bëri. Waaye almuhim li ci man di amit ñaari maanaa yépp mën naa jamtalu, muy noppi ci lu amul njariñ wala woor woor gu bëri. Wa joon ak xiif, joon tawilun, mel ne fii nag xiif bu Xaw a gudd la wax. Léeg-léeg dañuy gis sëriñ bi day jëfandikoo joxoon wasat, muy xiif bu digg doom, waaye du doon daal xiif boo xamante ni dana lor nit ki. Ginnaaw bu jàllee mooy saxar, muy fab ñàkk a nelaw. Bu jàllee tamit li nga xam ne mooy al usla, muy beru, ginnaaw bi nga xamee ne am nga ci ndigal ci sëriñ boo xamante ni mat na sëriñ, tegtal la ko nga jëfe ko. Kon xëy na mënees naa wax ne yii daal yenn la ci ponk wala keno wala cosaani tasawuf, nga xam ne dëgg-dëgg ci lañ tabax xam-xam bii di xam-xamu tasawuf. Te téere tasawuf yu bëree bëri détaillé ko, jot ci andi lu yaatoo yaatoo yaat. Yenn yeet sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu jot ko andi ci biir am bindam. Xëy na léeg-léeg nag mën nañoo wuute ci ay waxin, waaye booy xool ci biir jëfin wi dana duggante lool. Li ci am solo rek, comme niñ ko waxee woon sànq ci ginnaaw, ñu xam ne daal tasawuf moom génnul alquranul karim, génnul sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon juz'un min ad-diin, ab xaaj la ci diine. Te waxoon nañ ne mooy al ihsaan, te ku ne xam ne ne al ihsaan ab ponk la ci diine lislaam. Kenn mënta génne ihsaan ci diine, donte ne tur yi mën naa wuute. Kon buñ delloo mbir yi ci cosaan rek, xam fa mu bàyyi ko, xam nit ñi nga xam ne ñoo soobu woon tasawuf, ñoom lan lañ wax ne mooy ay kenoom. Buñ sukkandikoo ci seeni wax nag, jéem koo gam-gamle ak ñun li ñuy dund, ndax mooy tasawuf ji nga xam ne moom la nit Yàlla yi doon juñ ci seeni téere, wala ndax dafa wuute ak moom. Su boobaa def na mën a xam dëgg-dëgg fan la ñuy teg suñu tànk. Waaw, kon tasawuf du sol ay yére yu sagare ak nangam nangam, xeet yu mel noonu rek. Waaw, kon daal nit ki day xam dëgg-dëgg lii mooy lan, mu doog a soobu, te bu sooboo nag mu sàmmonte ak teggin ak àq yi nga xam ne moom la xam-xam bi laaj. Su ko defee suñ borom subhanahu wa taala mën na ko ca may tawfiq, ndax lu ñuy dund lay doon, lu ñuy dund lay doon, nit ki da koy dund, bu ko dundee rek suñ borom mën na ko caa defal tawfiq. Kon xëy na yii mooy yi nga xam ne moom lañ bëggoon a andi tey. Lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak mati dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.